Ñëpp fa la ñuy dugg. Ñëpp.
Dafay loo xam ne sama diggante ak ñoom dafa yàgg lool, ndax ku baax ku leen xam naa ko. Sama nag laa ko taxatu booba ci kanam yoon ba ñu. Kon loolu bu fekkee ne tey ñàkk nañu kii nga xam ne dégg te sama jarbaat daan ko denc wala mbaa yaa ngi nii toog xam ci ginnaaw bi mu di As Mbaay di bàyyi Pokola, am na sañ-sañu jël kàddu seere bi nii tëdd. Jigéen ju baax mi nii tëdd, jigéen ju am jom a ngi nii tëdd, jigéen ju bëgg di nii tëdd, jigéen ju yërëm ay waajuram a ngi nii tëdd. Waaye la ma waxoon Souleymane Baldé ba jigéen ñi fii laa ko fekk mu toog, ma ne ko booy may mayal ku la neex, mais booy ñàkk déggal ci nga loolu. Yow Falaye Baldé sa baay moo la dénk njaboot gi. Ma ne ko lu la waay wax toole sa ginnaaw jox leen ñu góor lu ñu def baax. Kon Souleymane Baldé loolu bëgg a yëkkati kàddu. Souleymane Baldé nee na ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jéggalu ñëpp ci digalu al xalifa Mawlana Seydi Ali Haydara Tijaani, doon njaboot ci Mawlana Seydi Ahmad Tijaani, représentant xalifa fii ci Afrique de l'Ouest. Ci digal la ñuy waxee, ci kàddu la ñuy waxee. Xam naa li ñu digal ñu président pour Mahasin Mawtaakum, li ñu xam ci moom, moom la ñuy wax. Léegi-léegi imam Muslim bi nga xam ne moo koy jiite fajar, ñu seede ci moom ci yoon bi ne fajar bu nekk daan naa jógee ci zawiya. Loolu rek doy na seede, jullite la. Itam leneen li ci tegu itam, bu baax la. Ñun ñëpp seede nañ ne lépp lu mu setoo ci kër gi ci wàllu gàmmu ak ziyaar ak yu demee noonu, moom mooy ki nga xam ne mooy takku dem di dugg ci biir koñ bi, recensé soxna yi, dañu dajale seen addiya ak seen ndimbal ci programme kër gi. Ci gàmmu gi weesu, dafa sax ànd maanaam délégation monsieur le maire ñëw taxaw gàmmu gi, représenté mboolem quartier bi yëpp.
Wallaahi.